Dafa gudd lonk. Maître El Hadji Diouf mook mën a yem, dañu gudd lonk. Fi ñu foogeewul fa la ñuy lonkee andi. Dama ànd ci mu jël Jeune Afrique, te bu ma mënoon woo waa Amérique si yeneen, dinaa ko try wax leen ñu ñëw interview ko si yeneen, muy wax ma leen koy jottalil, dinaa ko def. Nañu dimbale aji. Sonko daf ko violé, Sonko dafa nopp Adji Sarr. Li Sénégalais yi xamul, Pastef xamuñu ko. Waa Pastef dañ doon dajale seen xaalis di soutenir Ousmane Sonko. Xale yu bari seen yaakaar dafa tas.
Xale yi ba léegi ñu ngi topp Sonko. Élection locale yi firndeel na.
Oh non, ñu loolu kii la seen bu boobu yeewi seen bopp, du Pastef de, yeewi seen bopp, ndax dañoo tënku ci benn place. Ay ñoom Malick Gakou, ay ñoom Barthélemy, ay ñoom Sonko, dañu takk seen bopp, xamuñu fu nu jëm. Ñu ne Yewwi Askan Wi, ma ne leen da ngeen di kàcc, yeewi seen bopp. Opposition prisonnier yi, soo xoolee opposition bi, ñu bari jaar nañu kaso, sàcc, luubal.
Sonko jaaragul kaso.
Yóbbu nañ ko garde à vue di dugg na di. He's a jail, he's a jail, te day dellu. Aji dama ko taxawal 100% parce que waxuma xale bi mu doon sama doom, mais jigéen la. Bu la daloon tey nii laay def. Jigéen bu mu dal ci réew mi nii laay def. Su daloon jigéenu Pastef sax ma taxaw. Man jigéen rek laa wax. Ñoom nag waa Pastef, jigéen ñi dañu perte genn wàll gi yëpp, dañu perte, xamuñu fu ñuy daanu. Fatoumata Danso waa Guinée Bissau la. Te xam nga lu ma naqaree? Dafa am ñu ñu rax Pastef. Xam nga Casamance dafa jege Guinée Bissau, ñu bari ñu juddoo Guinée Bissau ñëw yaru Casamance di ñu saaga. Fatoumata Danso Guinée Bissau la dëkk, ñu dimbali ko, wutal ko kayitu juddu sénégalais, mu nuy saaga. Ndeyam sax Guinée Bissau la juddu. Muy jigéen boo xam ni dafa yàgg ci tubaab yi 35 ans, ñetti sëy ci tubaab. Xam nga tubaab bu la jàppee day jël sa soul, yàq sa kanamu kaw ak sa bu suuf. Muy saaga réew mi. Fatoumata Danso, shame on you. Fatoumata Danso, da nga may rusloo, ndax boo taxawee di saaga xale bu ndaw bi am 21 ans, ngay jaar fu ñaaw fii. Mandi nag, mandi mandi. Ñooñu duñu ay yaay, duñu ay référence. Bëgguma xale yi réew mi di xool ci ñoom. Bëgguma. Xam nga ñan ñoo bëgg ay Fatoumata Danso? Jigéen ñooñu, ay yaa Astou Diop, ay mama xaw ma nuñ koy waxee, Astou Diallo. Et ñooñu dañuy yàq société. Kuy yaay waroo bàyyi say doom du la déglu, kuy xale waroo leen déglu, parce que da ngay joxe sa kii. Buñ la joxee 100 000, woo rebelle ya nekk kaay foofu. Guy Marius Sagna, gis nga ñi doon tiire Guy Marius Sagna kaay foofu, ñoo leen jëlee Casamance ci guddi gi, ñu dugg ci frontière bi, dugg Sénégal nu mu gën a gaawee ba Sonko wootee combat mortel.
Tey jii gis nañ ne foo waxee rek ci Ousmane Sonko, lu ñaaw ngay teg ci daram. Sa relation Ousmane Sonko leer na Sénégal, mais tey jii est-ce que yow mës nga gis Ousmane Sonko? Mës ngeen toog, am nga chance benn yoon sa àdduna nga gis Ousmane Sonko?
Jëmmam ju ñaaw jooju laa gis ci télé ji. Yàlla bu ma gis Ousmane Sonko.
Kon gisagoo ko, mësugoo leen.
Oh non, bugguma ko.
Ousmane Sonko nag ñaawul.
Oh non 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 non, bu desoon ci góor du ma sëy. Xam nga lu tax ma jëppi Ousmane Sonko? Bañu ma ko moom, ndax man duma bañ doomu aadama, jikkoom moo ma intéressé wul. Dafa rey 14 nit, 14 xale yu amoon avenir. Heure bi tey am nañu ci waroon a takk jabar, seen yaay di xool seen doom. Am na ñoo xam ne bàyyiwuñu fi njaboot, amuñu jabar, seen yaay yi di naqarlu lool. Tey bésub tey jii seen yaay yaa ngi jooy ba tey, ndax ci moment bii lañ leen rey. What about ñi ñi lakk seen business yi? What about ñi ñu taal seen kër yi, ñi seen loxo yi dagg nag, ñi ci gaañu nag? Ousmane Sonko duma ko mës a bëgg ndax jikko ji. Combat mortel dootul toogu biir kër, génn leen seen salon yi, dootul xeex réseaux sociaux yi. Xale yi départ ci guddi gi, mais balaa guddi dañu yeewu fekk mani gram yi Western Union yi.
Tey ji Coura Macky ragalul ëllëg bu Ousmane Sonko jëlee réew mi génne ko mu exilé, ndax li nga koy yekk nii moom weñ bu ci dal dee?
Oh non, man Ousmane Sonko bu non, du jël réew mi.
Mën na ko jël rek.
Non, du ko jël. Bu ko jëlee man damay gitangaas. Man duma kuy daw Sénégal. Man sénégalais yi xamaguñu ma, xamaguñu li ma capable. Man duma daw sama réew bi ma juddoo. Activiste yëpp du ñëw. Man ñaata temps ngeen may gis may ñëw? Ku ci ñëw 2 semaines ngay am daw. Xam nga léegi lu ñuy xeex activiste yi, ay sama kër rafa rafet, dama tabax kër, maa ci bind li sem ñooñu.
Mais dañu yor seen liggéey à part loolu, di liggéey di daan seen doole.
Xam nga man lan laa gëm? Xam nga man li ma gëm mooy li ma am bëgguma taxaw di ko won sénégalais yi. Dama bëgg a xeexal sénégalais yi ba ñu xam ni man dama xeex. Mais ma ñëw di won sénégalais yi li ma am ak li ma ñàkk intéressé wu ma. Ñoom ñëpp maa leen mën, muy Amérique di Asie di Europe, li ma yor yoruñu ko. Xam nga ñaata laa def ci immigré? 40 ans. Def Amérique 28 ans. Ñoom ñëpp maay seen yaay behind politique te waneew ma ko. Nañ ñëw ñu xeex, ku gën a aay ci xeexal Sénégal. Xam nga ñaata laay ñàkk par année di def ay conteneur di ko indi fii? Conteneur bu ma dugal 3 millions la. Kenn joxuma ko, kenn dimbaliw ma, maa koy defal sama bopp, di ko indi di ko jox daara yi. Laaj ma waa Touba ak Tiwaawoon ak kër daara yi ne fii ak kër Umar Fuuti bi ak taalibe yi nekk fii, laaj ma leen ne leen Coura Macky. Ñooñu ma la limal, ñooñu ñëpp xamuñu leen. Lu ñaaw rek la ñuy wax ci réseaux sociaux bi, di ko wax kilifa diine yi, di ko wax ñi di ñu baax ñi ci réew mi, di leen ko wax yéen ñii di animé ak journaliste yi. Lu tax jotul ñun ñu def benn bloc xeex leen ñoom ñu arrêté di leen bloc? Sooy wax lu baax sax waa kër Sonko xam nu ñuy defa, dañuy dem ñoom ñëpp ñu report la Facebook. Ma ne leen man damay def poulet. Boo leen ma reporté Facebook, maa nga YouTube. Boo leen ma reporté YouTube, mais maa ngi ci vidéo yi sunu groupe. Man dama xew, xale yee may jël di ma def TikTok.
Léegi ci TikTok boobu, Mama Coura, dinañ gis ne da ngay def benn wax bu xoromu, xale yi di la TikTok. Loolu tey ji boo demee sa kër toog di ko seetaan wala nga dugg TikTok ba mu yàgg yem ci xale bu lay TikTok, loolu nan la lay def?
Daf ma neex, ndax damay wax ni dama gagné. Li tax ma gagné combat bi mooy wax naa ba sénégalais yi bëgg ko. 16 millions sénégalais, ma wax benn wax ñu bëgg ko. Kon dafa jara sant Yàlla. Bu doon ay saaga yi ñuy def, kenn du ma imiter. Dama koy seetaan sa guddi, damay like di ree ba tëdd ci. Daf ma neex le tant que sénégalais yi ñi ngi koy bëggee rek, man daf ma neex. I have a gun, dama ko def 5 mois, ñibbi naa Amérique ak waa Despro. Ñibbi naa Amérique def fa 3 mois, dellu si waat. Dama xëy benn bés, Viviane Ndour moo ma ko njëkk a yónnee. Ma naan ko, mu ne mu naan ma "I have a gun", ma naan ko "Yes, I have a gun", mais xaw ma li muy wax. Après mu ne xam naa kuréel yi xamul li may wax, xaaral ma yónnee ko vidéo yi. Mu yónnee ma vidéo yi, ma ne ma ndiiri njallu sama xarit bi, mais yow sama baat laay dégg, kii lu muy wax nii? Mais lii sama baat kii kan la? Sama baat rek nit ñi commencé di ma ko yónnee.
Boobu xamoon TikTok ni muy demee.
Dama xam TikTok. Ñu ne ma demal TikTok nga xool sa bopp. Ma daal di dugg TikTok, ñëpp di ma ko yónnee, mu neex ma. Naar yaa ngi koy def, tubaab yaa ngi koy def, américain, Poutine sax def na ko, Poutine sax def na ko. Neex na ma sénégalais yi. I love it, I love it.